Liiru, lan la lu la yaaw, lan la liiru waxal dalaa dóor.
Mais liiru, mais lan la? Lan la Boucher jiboole ne leen. Eh, xeex ba, xeex ba, xeex ba, ñu ngi xeex. Cheikh Omar, c'est te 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 liiru mer na, ñu ngay xeex. Liiru mer na. Cheikh Omar, Cheikh Omar, liiru mer na. Mais lan la? Liiru door na, door na yaaw. Liiru door na yaaw. Liiru door na yaaw.
Pourquoi am na droit di ma mat? Man damay moromam.
Kañ la la matt liiru?
Ah, man mun naa ñëw door ko, waaye du ma ko def. Ah, du ma ko def. Dafa réew, dafa réew. Du ma moromam, du la première fois.
Ah, liiru jaan nee na dafa réew, du ma moromam pour la première fois. Ana yaaw kaay, ana yaaw, see yaaw. Liiru nee na da nga ko mat.
Maa def kër
Liiru nee na da nga ko mat. Liiru nee na da nga ko mat, da nga ko mat.
Su dama koy coob.
Ko mat.
Dama koy coob. Gémmiñ gi laa mat, dama bàyyi wax ji.
Mais lan la?
Gémmiñ gi laa mat ndax mu bàyyi wax ji, ndax liiru ñaan, liiru jaan daf ñuy bëgg a yab. Non, ban bës? Man ku jël sama bës day fekk nga am 7 KO mbaa nga am 8 KO, yaa ma rek. Mais ko xam ne musul am KO la laay jëlee bësam. Kon li moo tax moom damaa bëgg mu ñëw ma may ko saan ma dimbale ko.
Gars yi fas yéene woo bàyyi liiru jaan.
Liiru jaan fu mu teg tànk ma lekk ko. Waaw, daa war a gëm boppam, entraîné, gëm Yàlla, gëm seen naam xam sax. Waaw, la mooy États-Unis, man ñaata laa voyagé heure ba demee bitim réew la mooy visa 10 ans. Man su ma nee woon, su ma neexoon ma am fi visa 45 ans. Maa ko liggéey man yaawu ja si Ndakaaru. Tukki bëgguma ko. Youssou Ndour mi ma yóbbu France, damaa dem France am retour, dem Italie am retour, dem Allemagne am retour. Kon tukki ka la jaaxal.
Liiru.